Ma ne mburu mi ñuuxit mi gën a neex. Cheikh Amar bu ko suukaroon dana dàqali rek.
Waaw.
Dégg bu ma génnee dégg naa lépp li nga wax. Samay nopp dama ko ibbi bu baax, dégg naa lépp li nga wax ci koor Bu dee man nag doo def bii danga may ma jàll.
Lan laa war a wax?
Laax rek ma fi indi woon. Ba mu ñëwee ba lekk laax laa ñibbi, dama di baadolo. Ndax dëkk ba nag fay nekk at xale yi duñ jur doo lekk laax. Te ñun moom ménopause na mënatu ñoo jur.
Bu la dara métti.
Nijaay, kii duma ko tontu sax muy guddal.
Wuy ma.
Li bala muy seet.
Xam nga man dama neex ci yow ba muuroo may gën a rafet.
Waaw, maa
Si yow.
Mais man tamit xam nga yow tamit duma doy si yow.
Man chaque minute, chaque seconde, man yow rek laay bëgg di.
Bu ko assemblée validé.
Sonko lu mënul nekk. Sonko ak weeru koor dafa bokk nga may validé.
Weer bee toll foofu.
Foo jëm nii? Ma wax rek nel waaw.
Foo jëm?
Damay génn sama benn kër xarit laa.
Yow daa ngay dem kenn du la tee. Oh my God.
Ça va soxna si? Tarkalla yow moom gën a taaru. Tur bi naka la?
Ndeye.
Nday. Dama la ndayaa.
Ay nag maa la ko gën a fees de foofu ngay jayi jayi nii. Xeet yi ngeen bokk nii ngeen mel. Bu leen waxee ngeen seen kanam saf yi lu peinture nii. Eh, taxawal rek jógal.
Ay muy ya. Oh my God.
Damaa wóor.